Asalaamaaleykum mbokk yi, troisième édition concours nafar alxuraan mooy concours bi nga xam ne moom lañ jagleel ñi mokkaloon alxuraan ci daara ji, pare nag dem nekk seen liggéey di daan seen doole. Ñu ci bari ci ñoom nag, bu ñu nekkee ci métier bi, dañuy dem ba fàtte alxuraanu karim. Moo tax ñu ne nañ leen indil concours bi ngir ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy soññu leen ci nafar alxuraan, waaye ñaareel bi mooy jàppale leen ci seen liggéey bi, ndax ren incha Allahu rabbi teg nañ 7 millions ngir ki ko gañe. Mbokk yi, jàpp leen date bi bu baax, le 16 novembre lay doon fële ca Grand Théâtre, incha Allahu rabbi. Bala ñoo yegg foofu nag, dama leen di wan candidat yi nga xam ne ñoo war a teewal goxi Sénégal yépp. Bu ko defee kenn ku ne wax la muy liggéey ak ban gox lay teewal, incha Allah. Seetaan leen ko, mbokk yi.
Asalaamualeykum, man la Belli Dem, jaaykatu karo, maay représenté waa Fuuta.
Man la Moustahine Cissé, di yëngatu ci jaay ay matelas, maa teewal waa Diourbel.
Man la Ahmed Gueye, marieur Ndar, maa teewal waa Ndar.
Man la Balla Sylla, tailleur ordinateur, maa teewal waa Njàmbur.
Man la Alaaji Fallu Njaay, jaaykatu téere, maa teewal waa Bawol.
Man la Bachirou Diop, dëkk Tëngéej, di jaay accessoire, di candidat Dakar.
Alioune Badara Lo, maa teewal waa diaspora bi ci concours nafar alquran.
Man la Cheikh Abibou Samb, di yëngu ci télécommunication, maa fas yéene teewal diwaanu Casamance.
Tudd Xaadim Sey, jaaykatu fëgg jaay, teewal Tambacounda.
Man la Baara Dieng, jaaykatu jàllaabi, maa war a teewal waa Saloum.
Maa ngi tudd Serigne Mbacke Gueye, doon jaaykatu téléphone, war a teewal région Thiès.
Ablaye Seck, nekk bijoutier, teewal waa Dakar ci concours nafar bi.
Macha Allah, kon ñooñu mooy candidat yi nga xam ne ñoo war a teewal goxi Sénégal yi ren nag. Mauritanie tamit si la bokk, comme ni ngeen ko gisee. Waaye mbokk yi, dinaa leen ci invité ay jàmbaari alxuraanu karim. Ka ca njëkk mooy kan? Alioune Badara Diagne, nga xam ne moo demoon ba Arabie Saoudite, indi ndam lu rëy ngir Sénégal. Waaye mbokk yi, bul fàtte tamit sëñ Omar dina ñëw, xam ngeen ko, indaale sëñ Ousmane mi nga xam ne silmaxa la, waaye mokkal alxuraan mokkalin mu yéeme. Waaye bul fàtte sama xaleb 7 ans bi nga xam ne lu ko neex lay def ci alxuraanu karim, ak ñeneen ñoo xam ne ay invitation surprise lañ te incha Allah dinañ leen fa bégal. Ren nag concours bi ñu ngi ko darajaalee inspecteur Mouhamed Lamine Diop, muy koo xam ne jàmbaari alxuraan la. Kon nag ren képp kuy sol tenue rek, mbir mi sa mbir la, incha Allah. Kon bul ko tardé, incha Allah, le 16 novembre lay doon fële ca Grand Théâtre. Xool leen mise yi ni lay demee. Ki jël première danañ ko jox 7 millions, ki jël deuxième ñu jox ko 5 millions, ki jël troisième ñu jox ko 3 millions. Waaye mbooleem ku ci participé di nga am 500 000. Le 16 novembre, Grand Théâtre, entrée gratuite, 9h lay tàmbale ba 16h, incha Allah. Maa ngi sàkku ci ñëpp nañ ma partagé vidéo bi ngir Yàlla ak alxuraan. Jërë ngeen jëm, mbokk yi.